Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha alxalifatul am li taifatil muridiya, yàlla na ko fi suñu borom gën a yàggal te wéral ko. Waaye ci ndigalul tamit sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye ci turu sëriñ Cheikh Madine mi nga xam ne mooy jëwriñi Daarul Xuddoos. Ñoo ngi fii tey ci bayti ci kanam kilifa yu tedd yi, mu di sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ak sëriñ Hassan Mbacke moom sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, ak sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Li tax tey nag ñu daje fii moo di bis bu rëy bu màgg boo xam ne moom la ñu baaxoo amal te di ko amale ca Daarul Islam Danki. Ren nag mu war a daje ak 13 ci weeru mars ci at mi ñu ne, di bisub dimanche. Ñu daje fii nag ni ñu ko baaxoo defee rek saa yu màggalug Daarul Islam Danki jubsee, ngir sëriñ bi yëkkati ay kàddu, taalibe yi yëkkati ay kàddu ngir fàttali bis boobu ak taxawaay ba nga xam ne moom lañ ca war a taxaw. Tey nag danañ fi jël ñeenti kàddu, mooy sëriñ Moustapha Diop Omar moom Touba Sourang di jëwriñ ci kër gi, dana jël kàddu ci turu daayira Muxlisina bi nga xam ne moo làmb mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou Mbacke moom Cheikh Mamadou Moustapha. Suñu noppee itam sëriñ Mamour Dieng dana jël kàddu ci turu Daarul Islam Danki gi nga xam ne fa la ñuy amale màggal gi ak ci turu mbokk yi ak tund wa yépp. Suñu noppee itam danañ jox sëriñ Mbay Ñas mu wax ci turu organisation bi nga xam ne ñoo war a dalal gan ñi, ñoo leen war a teeru, ñoo leen war a teral, ñoo war a organiser itam toppatoo wàllu njàng ma ak lépp activités yi nga xam ne yépp ñooy am ci bisu màggal ga, te incha allahu danañ ko leeral incha allah ci kanam. Waaye suñu noppee nag ñu jox sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguerane kàddu gi mu wax ci turu sëriñ Moustapha Mbacke moom sëriñ Fallou moom Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo jiite màggal ga te daa ko amal ci anam yu rafet ren ji itam mu bëgg cee taxaw nam ko daan defee, waaye bëgg cee woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Kon sëriñ Ahmadou dina wax ci turu sëñ bi, woote màggal gi, woo mbokk yi, woo taalibe yi, woo seex si, woo jullit ñi, ngir ñëpp kenn ku nekk taxawaay ya nga ca daan am nga yokk ko, ndax dañoo wax ne yoon wi amut tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Kon su fekkee ne màggal gi def nañu ayat te at mu nekk buñ ko daan def day yokku ca at ma ko jiitu, kon ren itam sëriñ bi daa bëgg ni ki nga xam ne noonu lañ ko daan taxawee ci pas-pas, ci ak yëg, ci ak bëgg lu baax te di ko def, nun ñëpp ñu maase ci ba bis ba agsi. Te loolu nag la ca gën a ëpp solo mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi. Kon nag du ñu def lu dul rek jox kàddu gi sëriñ Moustapha Diop Omar mu Touba Sourang mi nga xam ne mooy wax ci turu daayira Muxlisina mi nga xam ne moo ëmb mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Mamadou Fadal moom Cheikh Mamadou Moustapha te aju ci sëriñ Moustapha moomam. Kon sëriñ Moustapha Diop, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen nuyu, leen siyaare ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha, di ñaan sa borom kartanal ko ba li wajur wa naaloon Cheikh Mouhamadou Fadal mu àggale ko ba naal naali boppam te lépp ñu ànd ko ak moom. Di jiital ci nuyoo bi sunu sang si sunu wet di Cheikh Mouhamadou Fadal nu Cheikh Ahmed Mbacke Gaynde Fatma ak Serigne Assane Mbacke ak mboolem ku teew ci jotaay bi rek. Ñoo leen nuyu baax, leen siyaare, di jéggulu ci kàddu yi, xanaa day kàddu ndigal rek waaye lot nañ ci lool comme ni ko sëñ bi waxee. Ñu wax ci turu daayira Muxlisina wal Muxlisaat, di leen jottali ay kàddu yu jóge ci daayira bi, mooy waajal gi ñu waajal màggalu Daarul Islam Danki ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha mu teg organisation bi ci ndigalul daayira Muxlisina wal Muxlisaati bu Tuubaa Daaru Xudoos. Ñu ciy soññ baax, di jiital ci soññee bi daayira diwaanu Muridina bu Cheikh Ahmadou bu Cheikh Ahmadou Moustapha al Karim ak mboolem njabootu sëñ Modou Moustapha, fukki buntu kër yi sëñ Modou Moustapha yëpp, fépp fu waay nekk ci ab daayira rek, tàmbalee ko ci njabootu Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, njabootu Serigne Mbacke Madina ak mboolem ñi buntu këroo ci sëñ Modou Moustapha ñëpp, ñu leen ci soññi ñu waajal ko Ndax bis bi day bis bu ñu fonk, amuñu benn bis bu ko gën a kawe ci ñun. Kon bu mu sañoon ñëpp bàyyi seen yitte ñëw jàppale ci bis bi, ndax moom rek la ñuy sagoo ci fii ak fañ jëm. Ndax sëñ Fallu doon kenn ci Daaru Xudoos, doon kenn ci ñun. Kon ñoo ngi soññi ñëpp, di soññi daayira Muxlisina yi nga xëy ñoo aju section bi Touba bi, ci jiital waa Daarul Islam dënk nga xëy fa lañ koy defee, ci njiital Sëriñ Fallu Mbène, ak daayira Dakar ci njiital Abdou Wahab Khoule, ak njiitul ak daayira Kidira ak Bakel ci njiitul sëñ Fallou Dieng, ak daayira Touba Italie ci njiital sëñ Moustapha Diop Baara. Du ko am Pastef ci daayira, ñu ngi soññaat baax mu yokkaat ak Pastef, soññi foofu ñëpp, kenn ku ci nekk lañ ci daan def xam nga ko, xam nga fa nga def, xam nga nu nga def, ñu ngi lay soññaat nga góorgóorlu ci bu baax, di soññaat suñu bopp, di soññaat waa daayira bépp, ñu laxasaay waat taxaw ci gannaaw sëñ bi. Ndax sëñ bi moom li mu bëgg rek bu ko amee ñu am li ñu bëgg. Naka lañ def nag ba am suñu bëgg ñun ñoo ko xam, waaye sëñ moom li mu bëgg rek saa boo ko amee rek ñun ñoo am li ñu bëgg. Kon nag ñun nañ jiitu, ñoo ngi seen kanam, ñoo ngi si ginnaaw. Ndax sëñ Moustapha mii suñu kanam day ku neex a àndal la, ndax wax dëgg Yàlla yitte yu mu am, lu yitte yu waa daayira bi am dana ca taxaw képp lay kàttan, lam ca man dana ko ca def, lam ca wax lam ca xam dana ko wax. Kon nag noo ngi koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér-gu-yaram ba lépp lu mu naal rek ñu ànd ko ak moom. Di jégaluwaat bu baax nag sëñ Mamour Dieng waruñ ko, ndax moom it jëw la ci kër gi, ñoo ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal saa borom kattanal ko moom it, ndax gis nañ ne taxawoo sëñ bi, ndax diiru bañ ko xamee ci kër gi ba léegi laxasaayam tekkiwu ko. Kon moom it fu ñu toll ñu koy bàyyi xel bu baax, di ko ñaanal bu ñu gisee ba gisul daal ba bu ñu xam ñun saa bu ñu jullee wala ñu wér ñu ko ñaanal Yàlla sàmm ko ba lépp lu mu yéene ci kër gi saa borom yeggale ko. Xam naa nag daayira bi ni ko bëggee woon mun ñu ko waxee noonu, waaye nag ñoo ngi sant ñëpp tey séentu ñëpp, ñoo ngi jégalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Moussa Mohamed. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu kilifa yi teew ci njiital sëriñ Fallu ak sëriñ Assane ak Cheikh Moustapha mi nga xam ne moo fi teew ci sun kanam te nga xam ne moo waral jataay bi. Nuyoo boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di yëkkati kaddu yu soññe nag ci bokki jullit yi nga xam ne moom lañ bokkal sëriñ bi, muy taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ñëpp. Di ci jiital waa Daarul Islam gi nga xam ne fa la ñuy defee bésub sëriñ Fallu bi, muy maanaam le 13 mars, muy bis bi ñu ko daa amale ci Daarul Islam Danki. Ñu fas ko yéene amale it comme nañ ko daa defee ci ndigalal sëñ bi. Kon ñi ngi ciy soñ ci waa Daarul Islam, di leen ci jiital ci njiital sëriñ Modou Gueye ma nga xam ne mooy kilifa dëkk ba, jiite kaamil ba, ak waa naar ga ci njiital sëriñ Aliou Diagne, ak waa Minam Sarr, ak waa Daaru Ndiaye, ak Bayla, ak waa Taïf, ak waa Daaru Minam Bayla, ak waa maanaam tund ba yëpp. Ñu ngi leen ciy soññ ci taxawaay bañ ci daa taxaw, ñu fas ko yéene defee nu raw nañ ko daa defee. Ak itam sun gone yi nga xam ne sun borom dogal na ñu nekk Italie ci njiital Baara Mat Lamin ak maanaam Baara Maguette Diop ak Moustapha Dieng Baara, ñoom ñi nga xam ne ñoom it dañoo nekk foofu, bu bis bi masaa ñëw ñu ciy taxaw ci maanaam di ñu ci jàppale seen kem kattan. Kon it ñu ngi leen ciy soññ ci taxawaay boobee nga xam ne doon nañ ko fa taxaw, ñu fas ko yéenee taxawee comme nañ ko doon def wala nu ko raw. Te xam ne itam maanaam lu ci waay def, comme ni ma ko daa waxee rek, Sëriñ Fallu moom maanaam nit la woon koo xam ne nii ku mat a defal la. Maanaam diir bi nga xam ne suñu borom am na ko fa, mu nekk ko fa, maanaam gone ga gën a ndaw day jàpp ne sëñ Fallu moom la gën a bëgg. Suñu borom moo ko melaloon noonu, mu maasale ko. Loola itam ba ko fa suñu borom jëlee, sëñ Moustapha ñëw di dundal bis boobee. Kon ñi ngi ci soññ ñëpp, di ci soññ ni ma ci soññ sama bopp laa ci soññ ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu. Di ci soññ itam waa daayira bi comme ni ma ko daa waxee, ñu fas yéene am pasteef bu mat a mat a mat ci luy defar bis bi, taar lu koy taaral ci lépp, ci fànn yëpp, kenn ku nekk maanaam bay ci sa wàll sa kem kattan, te xam ne maanaam lu ci waay def njariñ rek nga ciy jële tey ak ëllëg. Te ab taalib itam li koy jëriñ mooy lu koy jëriñ tey ak ëllëg. Te jëf la joo xam ne nii lu ci waay jëf sa bopp nga ko jëfal, te itam maanaam da ngay réccu lu teewoon nga yokk ko. Kon maanaam ñi ngi soññ ñëpp, kenn ku nekk maanaam taxaw ci taxawaay ba nga xam ne moom nga ci doon taxawee, wala bu ko raw, ba bis bi mel nu musta mel mu mel ko. Ndax maanaam jamono ji àgg na foo xam ne nii bis boo mën sa woote bu mën di doon, bu ñëwee la nga ca doon def day yokk. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ci gën koo faggu, ci dara bañ caa manqué. Maanaam luy taaral bis bi daal ci fànn yëpp nañ fexe ba maanaam, te kenn waru koo defit ku dul taalibe yi. Kon taalibe yi maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ñu gën cee am pastéef, fas ko yéene defe ni ko sëñ bi bëggee. Suñ ko defee itam danañ ci daje ngërëmul sëñ bi.
Yàlla noonu ko sun borom defal. Ñu ngi ñaan sun borom yóbbu na ci jàmm, ñu àgg ci jàmm, defe ko na ko sëriñ bi bëggee te daje ci ngërëmal sëñ bi ci daraje Cheikh Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man laa nabi ba'da wa amma ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bi ismi wa bi ismi daayiratu Cheikh Moustapha al Falilu nuhayyikum bi tahiyatil islamiyya wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyoo di ziyaare ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñu ngi ziar ñëpp di jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag, xanaa di tënku ci kàddu yi Cheikhul Xadime rek: laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli saani. Kon ñi ngi soññee bu baax a baax rek ci li nga xamante ni moom lañ jiite, muy wàllu organisateur bi, nga xam ni ñiñ ko daan àndal ñëpp rek ci diggante Daarul Islam Danki ak mboolem ñoo xamante ni dañoo aju ci kër gi, ñu ngi leen di soññi bu baax a baax a baax. Comme nañ ko daan amale rek, noonu lañ koy amale rek. Njàng ma ca ëtt ba, njàngum alxuraan buñ xëyee, njàngum alxuraan ma buñ xëyee, ak njàngum xaside ya, ak salaatu ala nabi ya, ak bernde ya, ak cérémonie ba nga xamante ni moom la ñuy amale ca penc ma, lépp ñu ngi koy soññee bu baax a baax a baax rek, ak lépp loo xamante ne ni mooy taaral bis ba rek, ak nañ ko daan defee ñan ko daan àndal. Ñi ngi soññi ñëpp, mbooloo mi ñëpp ñu ngi leen di soññ, waa Dakar, waa Daaru Islam Danki, ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom lañ daan àndal liggéey bi ci biir kër gi rek. Ñi ñu jiitu woon, sëñ Mamour Dieng mi nga xamante ni moo ñu wan yoon wi, ak sëñ Cheikh Ndiaye, sëñ Cheikh Nger, ñoom ñëpp nga xam ne ñoo ñu teete ba ñu ñimee tey ji taxaw fii. Kon ñoom it ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax, di gën a nekk seen ginnaaw rek, gën a takkaat suñu laxasaay ak fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi comme niñ ko daan defee rek ba mu sotti. Ñuy ñaan suñ borom dugal ñu ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu fas yéene koo rafetal bu baax a baax rek, te kenn ku ci nekk xam ne boo rafetalee tamit sa bopp ngay rafetal rek. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Kon ñi ngi soññ ñëpp daal ci gàttal, di ñaanal suñ sang bi Cheikh Moussa Al Karim, suñ borom gën ko fee dëgëral, gën koo yàggal ba lim yéene ci liggéey bi mu def ci lu kawe njortam te mu ànd ko ak taalib bi yëpp. Ñi ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikh al Khadim. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, njabootu lislaam gi ak fuñ fi mën di nekk, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di yëkkati ay kàddu ci turu Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamad al Fadal moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Muy yëkkati kàddu ci turu kilifaam di Serigne Ahmadul Muxtaar, ci turu kilifa yi mu bokkal Daarul Xuddus, mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha yi, góor jigéen bàyyiwut kenn. Di leen fàttali bis boo xamante ni moog yéen a ko bokk, muy bisu fàttali ko, bisu ñaan jëme ji waajuru tedd wa di Cheikh Mouhamad al Fadel moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu dëppoog 13 ci weeru mars. Sëriñ bi wax ne mi ngi fàttali mbooleem jullit ñi ak fu mu fi man di nekk, lu ci waay man ci jàng alxuraan, jàng xasida, istighfar, salaatu ala nabi, nga def ko te yéene ko yoon bi. Mi ngi tàllal loxo ñëpp, di sant bu baax a baax nag barab bee ñu koy defee, di waa dëkk ba ak tund wa ak la ci aju lépp, ci seeni taxawaay, ci seen yitte ju kawe ak seen pas-pas. Ba fa sëñ Fàllu nekkee, taxawaay bañ taxawoon ànd ak moom ba léegi tekkiwuñ seen laxasaay ga ci gannaaw moom mii. Ñu ngi leen di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam. Ñu ngi ñaan képp ko fa teew, yal na suñu borom defal pajuk aajo zahiran wa baatinan. Ñu ngi ñaan itam lépp luñ fa ñaan, yal na ko suñu borom jotale ca Cheikh Mouhamadal Fadil ak mboolem bokkam ya fa nekk yëpp. Ñu ngi ñaan jàmm ci biir réew mi, ci ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko, yal na Yàlla muur mbalaanum sutura mboolem askan wi ñëpp, te yokk xéewal, yokk wér. Loolu la waxoon ni nañ leen ko jottali, waaye mi ngi fàttali mboolem talibe yi, rawatina nag ñi nga xamante ni mooy seen jëwriñ ci kër gi, ñu gën a yokk seen yitte, yokk seen laqasaay. Xeebut seen jëf, naw na ko lool, waaye da leen di soññi rek, bëgg ñu gën a yokk suñu yitte, ndax day bëgg waxtu wu ci nekk rek ngeen ne ci kanam. Ñu leen di soññi bu baax a baax ci yitte ji, te di ko sellal, te di ko def rek ngir jëmmi suñu borom ak jëmmi waajur woowu nga xamante ne ni ab liggéeyam lay mottali, di ko aar, di ko sàmm, te ki doon dara waru ko lu dul sàmm lim fekk. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bis baa ngi noonu, 13 fan lay doon ci mois de mars, di tombeek bisub dibéer. Kon dafa mel ne daal la Alquran waxoon ne minal muminina rijalun saddaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Kon daal lu ñu fekkoon ay wajur di ko def ci anam yu rafet, ñu xam ne itam lu dëppoog diine la, lu dëppoog ak taalube la, moom la ñi ñu fi bàyyi di ñoŋal te di ko wuutal. Te loolu la Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké waxoon, dafa waxoon ne fa inna alal xalafi an yasuna asara salafi, ku wuutu ku ne la la war mooy ñoŋal jeexiti ka nga wuutu. Loolu nag la Sëriñ Moustapha di def, ba tax na ko sëriñ bi daan defee dànk yi mu di ko fa di defee, di ko ànd ak nag ñam ko daan àndal rek nag, mu di ay nit ñu takku, mu di ay nit ñu dogu, mu di am lu ñu bëgg te xam fa mu ne, xamit nañ koy wute te maase it ci di ko wut. Kon ñu ngi leen di woo le 13 mars ca Daarul Islam Danki. Sëriñ bi nee na bu leen fàtte njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ak istixfaar yi ak azkar yi, ndax loolu rek mooy li ci ëpp solo. Te am na nit ku baax koo xam ne dañ koo mas a laaj ne ko, nit da koo laaj ne ko nu ñuy xamee, nan laay xamee ne man nit laa koo xam ne maanaam doom ju baax laa wala du saalix laa, nu ma koy xamee? Mu ne ko su fekkee ne yaa ngi ñaanal sa waajur, na nga xam ne yow wala dun saalix la, doom ju baax nga, ndax la alxuraan waxoon ne wa waladun saalihun yad'u lahu, maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne waladun saalihun yad'u lahu, doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal. Kon loolu rek la fi sëriñ bi nekkee, mooy xeñtu jeexitu ñi mu wuutu, fexe tamit tànk yañ doon seqi fa mu yemoon, moom mu tàmbalee fa ànd ak ñi sëriñ bi daan àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin, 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 amin.